Parler parce qu'on disait, Ndiaga, en général ñi nga xamante ni ñooy def genre hack yi, ñuy frustré la ñu doon, soit ñu fa daan liggéey lay doon, régime bu bees ñëw dàq leen, wala mu nekk ñoo xamante ni nii dañu bëgg a wan waa DAF ne seen système informatique bi, c'est pas assez protégé.
Comme fayoo rek moom, tu gères, tu payes pas, les conséquences, tu les subis. Malaisiens yi moom, da nga leen di fay seen xaalis. Waaw, da nga leen di fay seen xaalis parce que ñii duñu la jox lépp.
Mais en attendant ñu leen di fay, Fatima, ñun moom ñu ngi ci mbedd mi.
Papa expert la. Sama papa expert bu mag la. Ibrahima Diop, jàmmi Sénégal, yàgg naa leen wax fii, laxasu leen ci ay tànkam ngeen tëma awaa baax na. Man dama protégé wu samay doon du dem ci mbedd mi. Waaw, triple authentification la protégé woo ma may ci Nafi papa wala.
Waaw, man de bëgg naa moom vraiment.
Alors xam nga keroog maa ngi koy wax fii ci plateau Grande Gueule, xam nga Sénégal am nañu toutes sortes d'experts. Gis nga Sénégal, Yàlla daf ñu may xam-xam boo xam ne bul sax comprendre. Gis nga blocage bi am nii ak piratage beeg yi ni mel, man jàpp naa ne y a des Sénégalais bon teint yoo xam ne tey jii bu ñu saytoo seen, bu ñu leen joxee confiance tey, xëy na mën nañ ñu génnee ci lëndëm gi nga xamante ne nii dugg nañu ci. Wax naa ko fi docteur Djibi Diallo, moom sax d'ailleurs defoon na alerte si li nga xamante ne moo am nii ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi wax léegi Ibrahima Diop, jàmmi Sénégal, mi ngi servir réewu jàmbur et pourtant et loolu muy servir ci réewu jàmbur mun na ko ñëw servir ci réewam. Moo tax dafay baax tamit ñun Sénégal ñu yaatal affaire yi, boole si doomu Sénégal yi. Bu ñu ko defee rek day baax. Bi ci des mooy c'est tellement sérieux li nga xamante ne moo ñu arrivé nii, mais dafa mel ne suñu autorités yi ñoom xamuñu ne lii c'est du sérieux. Jamono ji Sénégal ñun on est bien habillé, sol nañu yëre, mais ñun yaramu neen la ñu def. Ñun yaramu neen la ñu def, suñu lépp mi ngi ci marché noir bi, suñu lépp mi ngi ci mbedd bi. Nee naa la un Sénégalais keneen mën na dem ca beneen réew ak lu mu sori au fin fond du monde, def fa la ko saf, jël carte d'identité Cheikh Tidiane Kandé déposé ko fa. Ñu ne Cheikh Tidiane Kandé def ñaawteef.
Tukki na fi, ñëw na fi.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Le danger qui est en train de nous guetter, ñun xamuñu sax.
Mais le danger, c'est déjà installé.
fan la toll. C'est déjà installé sax, toog na ba ràcc, jël fauteuil am ràccu fi mu toll nii. Li ci des nag mooy Sénégal moom ku tiitul fi mu toll nii yow ci ñun. Est-ce que yaa ngi xool la succession des événements malheureux yi nga xamante ne moo am ci réew mi ces derniers temps, li fi am yëpp, est-ce que yéen a ngi koy xool? Te xaama defal leen ci un petit rappel. Réew mi DGID la ñu njëkk a attaqué.
Présidence jiitu.
Di fa laaj 6 milliards 500 millions rançon. Boobu ba tey ñu def seen communiqué nañu incident, waxuñ ñu ba tey ce qui se passe exactement ci biir réew mi. Société bi jamono jii amul jàppal ma sa tànk, ngóor jigéen baa ngi mel ne dawal jàpp bu ma teel sama bopp. Fii may waxee ak yow, démb jàppati na ñaari góor jigéen. Yëf yi di gën a propagé wu ci réew mi. Feebar bii ñu naan VIH sida moom, jamono ji moom ñun ñëpp nous sommes en danger. Kenn xamul ka ko yor ak kala koy wàll, ndax segam da ngay am jëkkër mu dem am jëkkër, bala nga am copain mu dem am copain. Yow moom waxatuma say wax. Bi ci des mooy Sénégal, est-ce que Nafi xam nga ne instant bi économiquement réew mi dafa tànk yee ne ci kaw, bopp bi ne ci suuf fi mu toll nii?
Loolu moom c'est connu de tous.
Dara doxul. Képp Sénégalais bi nga xamante ne dafa daan jaay gerte caafam di ci tedd ak njabootam, jamono ji mënatu cee tedd ak njabootam. Sénégalais bi nga xamante ne dafa nekkoon fonctionnaire di liggéey, di jot salaire am, di si faj ay soxlaam ba am as cof ju muy jox banque sax, mënatu ko, parce que réew mi dara doxatul, lépp a flambé wu, prix yëpp. Ñu ñuy wax ay wàññi ceeb, ñu ñuy wax ay wàññi gaz, di ñuy wax ay wàññi courant, wàññi carburant. Fourage ñun gisuñu ko, en tout cas ñun dunduñu ko, sentiruñu ko, dunduñu ko te sentiruñu ko. Bi ci des mooy nag gros lot bi mooy suñu yi nga xam ne ñoo ñu jiite. Ñoom ñun suñuy mbir ñun ñoru leen, maanaam réew mi ñoru leen. Ñoom ñun suñu naqar ak ñoo ngi lekk ak am nañu dépense ak ñu ngi tëdd fu nooy ak ñoom lijjantiwuñu loolu. Ñoom xam nga la ci lan lañ nekk? Campagne 2027 2029 ba nga xam ne ñëwagul. Ñoom ci loolu la ñu nekk. Réew mi nag si yii la ñu toll kaa yi ku dul képp ku tiitul rek yow doo sénégalais. Mais képp kuy sénégalais jamono jii te xam ne Sénégal rek nga am, li àdduna di réer yëpp Sénégal nga ci am, yow da ngay tiit na fi. Loolu c'est forcé, nous sommes en danger. Danger bi wax nga ko, toog ñëw na toog ba installé wu fi mu toll nii, ferenkulaayu xëcc chaise laa waxoon, wàcc na chaise bi gën a nekk à l'aise, ferenkulaayu.
On oublie Feuz ci sa récit bi l'insécurité qui continue de régner à Dakar et ses artères.
Merci Nafisa.
On est exposé à des cambriolages, à des vols à l'arraché, les accidents. Dafa am benn accident bu métti bu am ci yoonu.
Fouta ak je sais pas si am def na cinq morts sax, je pense. Am na accident bu métti daal bu am fan yi nii.
Cinq morts.
Événement yi moom moo ko Jërëjëf, événement yi moo ko daal di étouffé.
Dimanche la, dimanche la. Dimanche la.
Et on se rappelle bi kii xale bi ñu tuddee bus bi.
Cheikh Chérif.
Cheikhou Chérif yi, bi ñu fi defee woon jëyee ju rëy ji ñu fi defoon ci diggante sud bi, le ministre du transport dafa waxoon sur le coup ne képp koo xamante ne nii Cheikhou Chérif na nga daw ñëw nga wuy si ko Dakar. Ñu ñëw, mu ne dañuy saytuwaat oto yi pour xool ndax ñoom mën nañu dawam déet. Mesure boobu noonu ba ñu ko jëlee ca saase ca lañ ko fàtte, ndax kii faat Cheikh Chérif moo faataat ay nit fii ci yoonu Fouta bi, cinq personnes décédées ci. C'est une manière de dire peut-être de renchérir Feuz ci liste bu gudd bi nga xamante ni mi ngi wax métit yi ñuy dund ñun fii ci Sénégal, bokkul ak déguerpissement yi, bokkul ak entre autres. Vraiment les gens, ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, on est fatigué.
Baax na, Cheikh Chérif yooyu ngay wax, démb daf vers 7 heures ou 6 heures jàpp 8 heures, ci autoroute à péage bi dafa am benn bus bu lakk. Bus bi nag, question bi may posé mooy ndax Dakar Dem Dikk la, ndax Tata la, ndax horaire la? Non, bus la mag.
Bu mag.
Ndax oto takk der la? Parce que depuis hier amuñu benn information ci bis bi lakk ci autoroute à péage bi. Ñu identifier ñu bis bi, ndax ab horaire la wala Dakar Dem Dikk wala oto takk der la. Question bi bu ñu war ñu bëgg ci am information. Gis nga affaire li kiy wax ci accident yi, yaa ngi koy wax ci accident yi. Man jàpp ma sax ni affaire Seexu Sërif la, gëw ma ko. Man li ma jàpp ab mooy comportement chauffeur si la. Amul benn oto bu bees boo xam ni bu baree ci tali bi rek, bu baree ci tali bi rek mooy ëpp ay accident. War gaynde yi bi ñu fi baree moo ëppoon ay accident. Ñëpp def nañ ci ay débat. Cag-cag yii muy jakartaa yi bi mu fi baree ñoo ëpp.
Et ci cag-cag yooyu, on a suspendu, j'ai lu ça quelque part, on a suspendu l'immatriculation des cag-cag. Moo waral ku ci scooter sàcc.
Des cag. Waaw.
On a du mal à te localiser.
Kenn du ko identifier, voilà. Léegi nag Bi cag-cag yi baree, bi cag-cag yi baree ñoo ëpp accident.
2 milliards.
Njaga njaay yii bi ñu baree muy super yi ñoo ëppoon ay accident. Léegi nag gis nga bi nga xamee ni ñëpp ay jamono dañ doon wuti ji ay bis yu mag di ko jëlee Europe, di ko andi, di ko jox seen jarbaat yi. Jamono jooju boo xoolee mooy bis yi ñoo ëppoon accident. Loolu nag moo andi tamit ci Seexu Sërif yi. Seexu Sërif yi dañ fee wàcce wàccin bu baree, moo tax accident yi gën a bari ci ñoom. Mais mbir mi du problème mu Seexu Sërif, problème mu comportement wu chauffeur si la. Man gëw ma ni oto yi la, mais comportement chauffeur si la. Léegi nag fii ak, parce que tali yi, wax dëgg Yàlla, ko wax ci lu baax mooy.